Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wasalliyan alayhi abdal salaat waalihi wa sahbihi sawi silaat. Wa kullu man qaddamani aw saara fanajjini waxfir lahu aw saara. Wa kullu man aabani aw maala illa yafarsu xudan aw maala. Wa kullu man sattamani aw laama faablahu tawbata wastislaama. Wa kullu man asaasa nabiya faliyaqal qalbahu ya rabbi ya faltakfini asa jamiil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Touba ca kanam Nooru Daarayni, soxna Aminata Sylla ndongo Sëriñ Soy bu Baay Fallu Maam Jaara soppeeb sëñ Muntaxa moo leen di nuyu di leen siyaare. Maa ngi ma àndal ñi ñëpp di liggéeyal sëñ Touba ci Touba ca kanam, di jëwriñ yeeg ñëpp àndal ñëpp mbooloo mi ci sama ginnaaw. Di sant Yàlla bu baax, jul ci Seydina Mohamed, sant Sëriñ Touba, di nuyu sëñ Abibullahi mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak mboolem ko mu ko àndal. Waaye di beral ak cant nag ak nuyoo sëñ Mourtala moom Cheikh Abdou Fatah moom sëñ Fallou, borom yërmande ji, ni ma koy faral di waxee rek, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér, ndax lii lépp bëtu yërmande bi muy xool jaam ñi moo ko waral. Borom social, di sant soxna Ndey Diop mi nga xam ne moo ñu nekkal ci bureau bi te nekk xale bu yaru bu bëgg li muy def loolu te sonn ci tam ci yéene. Nuyu nag soxna Adama Badiane yaay Fall, soxna ku ma soxna ñu ngi maandal nga xam ne moom laa teg liggéey bi ci loxoom. Kon xam naa kàddu yi du mën a gudd ndax damaa xaw a sonn tuuti. Kon maa ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla ñu teewe ko déwén te kenn bañ a manqué. Yoo xam ne lii de sunu asaka yéene la, bu sañoon day enveloppe bu mag ngeen fi jële waale, te lépp loo xam ne moo la moom la liggéey bi laaj rek, fa seen yéene danañ ànd ak yéen ci loolu. Bu ñu laajee dinañ joxe, bu ñu woo dinañ wusi, lu ñu bëgg ñu nekk ci rek fas yéene ko ànd ak yéen, ndax yéen liggéey sëñ Tuubaa rek ngeen woote. Kon dañ leen di wusi bu baax, kuñ mën a indaale bu ñu wusi dinañ ko indaale. Kon noo ngi sant bu baax di gërëm, tey ñaan Yàlla ñi ngi ko jox Yàlla nañ dund ba di ko fay ba di nu fay suñuy bor, di nu ko jox ñoom itam. Damay wax ne ku ko joxe ak ka koy laaj ak kañ koy jox, yàlla sëñ Tuubaa bali fay nun ñëpp. Loolu laay ñaan ak sëñ Tuubaa, képp ku jox sa ñaq rek Yàlla na Yàlla fay la. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar la ñi ma àndal, ñu tudd Masaalikul Jinaan, mooy groupe boobu di Masaalikul Jinaan ak Xidmatul Xadim bu kër Sëriñ Sohaybu, di daayira Maam Jaara yi ma àndal ak waa Masaalikul Jinaan, ay jàmbaar lañ, lii lépp ñoo ko def. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na sëñ Tuubaa fay la ko seen jot. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, di leen ziare bu baax, di ñaan suñu boom defoon tawfeex ci liggéey bi nga xam ne moom la waa kër Soxna Aminata Sylla doon liggéey fan yii yëpp, mu jëm ci Touba ca kanam. Liggéey bi nag mën nañ ne diiru boo ko soxna si soññee ba léegi, ñi mu seqal liggéey bi ñëpp te di ci ay jëwriñ, kenn ku ci nekk taxawaay ba nga ca waram def nga sa kem kattan ba lépp yoon bañ dajale ko. Liggéey bi nag soxna Kumba Suuna mi moo ci jiitu woon ak soxna Adama Badiane, ñu àndoon nag mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk section yi ñu def seen kéem kattan ba dajale li nga xamante ne si mooy liggéey bi ñu indi fii ci kër Soxna Aminata Sylla, fas yéen ko yëpp jébbal ko waa Touba ca kanam. Lim bi nag mi ngi toll ci 3000 yére ak 171, mooy lim biñ dajale ci yére yi. Bokkut ak yére yi nga xam ne ay yére yu góor la, mi ngi toll ci 102. Am na tamit ay yére xale yoo xam ne ay xale moo ko tax a jóg, ay tout tànk, toll na ci 60 muy 60. Am na tamit ay dàll, am na tamit ay poset, am na tamit ay takkaay. Yooyu yëpp dajale nañ ko, takk ko, fas yéene bu ñu demee ñu jébbal ko sëñ bi, jébbal ko.
Asalaamaaleykum yéen waa Touba ca kanam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax, di sant Yàlla nag bu baax, sant Serigne Touba, di santaat Serigne Touba bu baax, di wax Cheikh Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg te wér, waaye yaa Ami Sylla mi yàlla na fi yàgg te wér. Ah, mu doonoon nag liggéeyu Touba ca kanam bi social bi nga xam ne ci tabaski gi la jëm. Soxna Ami Sylla nag tegoon ko ci sama loxo, jox ma ko ne ma at mu nekk dee ko saytu. Ren la ci 3 at, at mu nekk ma def karawaan andi liggéey bi ci loxoom, muy waa Masaalikul Jinaan gépp nag ñu ànd liggéey bi.
Masaalikul Jinaan nag kenn desul, ñëpp a ngi nii. Bagage yi ngeen fi gis rek, waa Masaalikul Jinaan ñoo ko fi indi. Njabootu yaa Ami Sylla bëgg a liggéeyal Serigne Touba rek, mu woo ñu ci liggéeyal Serigne Touba, ñu ànd ak moom ci liggéeyal Serigne Touba. Suñu xëyee ci loolu la ñuy xëy, suñuy nelaw ci loolu la ñuy nelaw, bëgg Sëñ Bamba ak waa këram.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Waaye di ñaanal Sëriñ Abibu bi nga xamante ne mooy njiitu Touba ci kanam, Sëriñ Abdoulaye Abibu, Sëriñ Alaaji Tàkko. Di nuyu tamit ak a ñaanal Sëriñ Abdou Fatah Gueye mi président, di nuyu soxna Bintu Mbàkke njiitu soxna yi. Ñëwoon fii tey jii ci kër soxna Ami Sylla, Baye Fall Sëriñ Souhaïbou bu soppee Sëriñ Mountakha, ànd ak waa Masalikul Jinaan, ñoo def liggéey bu rëy bi ci commission sociale. Ñuy soññ nag mboolem nag ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Touba ci kanam, muy soxna yi, ñu ngi leen di soññ bu baax ngeen am taxawaay bi nga xamante ne soxna Ami am na ko, comme niñ ko defee woon rek at yi jàll. Kon soxna Ami ubbi na bunt bi, gis ngeen ko nii, gis ngeen mbokku taalibe waa Masalikul Jinaan doon ay jàmbaar social, doon jàmbaar Touba ci kanam. Mën naa ne Masalikul Jinaan mooy Touba ci kanam, ndax ñi bokk ci Masalikul Jinaan ñoo bokk ci Touba ci kanam, ñoo liggéey liggéey bu am solo bi, macha Allah. Kon nañ fas yéenee roy ci ñoom. Soxna Ami Sylla, ñu ngi lay ñaan suñu borom guddal sa fan te wéral sa cër, ndax ku yàgg a taxaw social nga, ku yàgg a wax wax ju baax social la, ku jàmbaare lool. Wax dëgg Yàlla, ci ba ma ko xamee ba tey ci liggéey Serigne Touba rek laa ko xam, muy suñu yaay di suñu xarit. Liggéey Serigne Touba rek ñor ko, moo tax ñu bëgg ko. Ñun képp ku bëgg liggéey Serigne Touba rek dañ lay bëgg. Kon soxna Ami, macha Allah, wax dëgg Yàlla, yaa ñi nga àndal, ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér, ngeen dund ba mën bu déwénee ngeen mën lu ko ëpp, ñu gaara fi ay camions yu baree bare, ndax ni ngeen ko defee woon daaw gis nañ ni yokku na bu baax a baax. Kon mbokk taalibe yi, mbokk soxna yi, ñu ngi leen di soññ liggéeyu Ami Sylla bi na ko ñëpp roy, moo ubbi bunt bi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi siyaare mboolem suñu bokki taalibe yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo fi teew ci turu Serigne Abibulahi Mbacke mu Cheikh Amadou Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñ Touba ci kanam, ak mboolem kilifa yi Touba ci kanam yëpp. Mën nañ cee tudd Sëriñ Abdoul Ahad mu Sëriñ Abibu ak Sëriñ Abdoul Fatah Gueye, danañ mën a yóbbaale mboolem kilifa yëpp ak Alaaji Sëriñ Tàkku mu Cheikh Amadou Fadal. Waaye di leen nuyu bu baax nag ci turu soxna yëpp, ci njiital soxna Bintu Mbacke, te soxna Ndeye Diop mi nekk vice président bu commission féminine teew fi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, cant yoo xam ne nii Sëriñ Abo jiitu nañu ci. Xam naa dañ koy gën a feddale rek ci sunu maam ji soxna Ami Sylla mu Sëriñ Souhaïbou, doon jàmbaar lool ci liggéeyu Touba ci kanam, ànd koog waa daayira Masaalikul Jinaan. Jamono ju nekk ñoo ngi yëkkati seeni addiya di ko dugal ci Touba ci kanam, rawatina commission bi sociale. Waaye moom nag dañ koy beral ak cant, cant goo xam ne nii am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Jëf ji ngeen jëf tey indi fi lu tolloo 3000 yére ak 171, di 3171 yére, te yére yëpp doon yére yoo xam ne nii ku leen ko bàyyee woon ngeen mën koo sol julli ji. Loola day mel ne li nga xam ne noonu la suñu borom diglee ci ab joxe, te moo waxoon ne du ngeen am lu baax mukk lu may da ngeen a seet la ngeen gën a bëgg ngeen joxe ko. Yéen nag da ngeen a gën a seet la ngeen gën a bëgg ci seeni yére ngeen joxe ko, ak defarin wi ngeen ko defar ba nga xam ne nii kun ko jox rek mën ngaa daal di dem sol ko, mën a dox sa yitte. Loolu nag ñu ngi leen ciy sant, sant boo xam ne ni am nag tàmbali waaye amutu yamukaay, di ko tàmbalee ci soxna si waaye ak mboolem soxna yi nga xam ne moom ngeen àndal yëpp. Ndax boobu ba léegi soxna Adama Badiane ñu ngi jokkoo ak ñun di ñu wax liggéey bi fu mu toll. Loolu nag ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax. Liggéey Touba ci kanam nag ñëpp jàmbaar lañ ci, waaye soxna yi moom man gisaguma leen ku leen ci man. Man naa am nag kenn mën na leen ci, waaye xëy na dama ko xamul. Waaye bu dee ci liggéey social bi moom mën naa seere ne soxna yee ci man. Firnde ji rek mooy fii ñu toll nii ñi ngi def am ndaje, la fa ëpp ay soxna lañ. Fii ñu toll nii tamit ñun góor Yàlla yi daa mel ne taxuñu fee kii lool. Ci jëf yi tamit noonu la ciy demee. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, te ñaan suñu borom barkeel seenu njaboot te defal leen ay xéewal yu yaatu ba ni ngeen bëgg a liggéeyal sëriñ bi yëpp ngeen defe ko na ngeen ko bëggee. Sant nañ leen bu baax a baax daal. Ñun nag ak cant lañ am, waaye ak pay moom Sëriñ Tuubaa ko am. Sëriñ Tuubaa yàlla na leen fayal boppam te ngeen tasee ceeg ngërëmam ak tawfeexam. Ñu ngi sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.